واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Touba. Xam naa dañuy doole sant Sëriñ Touba bu baax a baax. Man Habib Fall laa tudd, mooy manageru Touba Sécurité Service Matlaboul Fawzeyni. Touba Sécurité Service société la boo xam ne ay mbokku taalibe ñoo daje am seen yéene taxawal maanaam entreprise boo xam ne day yëngu ci wàllu sécurité incendie, caméra de surveillance, contrôle d'accès ak sécurité électronique généralement. Waaw, ñu amoon xéewal nag ak tawféex goo xam ne barab bi nga xam ne barab bu tedd la, bu barabu Sëriñ Tuubaa, muy rawatina salle bii ñu nekk, muy salle boo xam ne xam-xam ak gëstu ak tasaare njàngale Sëriñ Tuubaa moo tax ñu taxawal ko. Ñu amoon yéene ci ginnaaw bu ñu jokkoo kilifay barab bi, muy sëñ Moussa Diatara, ko ñaanal sama borom dëgëral ko bu baax a baax te guddal fanam, wéral ko. Mu xamaloon ñu d'après comme ñun ci wàllu sécurité la ñuy yëngu, ñu gis ne barab bi am na lu ñu yellool ci wàllu sécurité, rawatina sécurité incendie. Am nay loo xam ne ay kàggu sëriñ bi la, ay bagaasu yoo xam ne yu dara gënu ko tedd, ndax dafa bokk ci li nga xam ne mooy liggéeyal sëriñ bi yi mu fi bàyyi. Ñu gis ne jël laaj na ñu jël ay matuwaay ngir aar ko ci domaine sécurité incendie. Biñ ci waxtaanee moom nag, mu xamal ñu ne loolu yéene bu yàgg la, mu doon bëgg daal ñu ko ñu mu fexe ba barab bi am loolu. Moom mu doon tawféex goo xam ne ñun ñi am nañ ko ci, ndax yéene googu ñu am dajeeg wax loo xam ne moom mi ngi ko bëggoon. Ñu ne daal nañ tàmbali liggéey loolu, fas yéene ci liggéeyal Serigne Touba. Fi ma toll nii dañu ñëw pour tàmbali ci wàllu caméra de surveillance, ndax ku ne xam ne ne barab bi ay bagages yu tedd dañ fi nekk, ay bagages yoo xam ne kenn mënta xela xayma valeur yi mu am. Kon day laaj saytu. Saytu nag mu ngi tàmbale ci lu ñuy mën a gis di ko mën a aar, muy ñu jël ne caméra de surveillance dafay laaj ci barab bi. Donte amoon na fi sax, waaye dañ ko bëgg a renforcer ci qualité surveillance bi, ci caméra yoo xam ne dina dëppoo ak normes yi, te dina gën a am visibilité, te it maanaam ci wàllu stockage ak données yi nga xam ne ñooy fi am, dinañ na permettre daal ñu mën ko saytu bu baax a baax a baax a baax. Am na beneen salle boo xam ne tamit mooy salle bi nga xam ne fa la ba gaalu sëñ bi nekk ak bagage yu bëri, muy ba daanaka mu bokk ci barab yi gën a màgg ci barab bi. Fas yéene nañ fa def sécurité incendie. Xam naa ni ki suba lañ bëgg a tàmbali câblage bi, dugal ko foofu jëm ci sécurité incendie. Xam naa bu ñu ko câblé ba pare, xëy na liggéey bi lépp ñu ngi ci. Li ci xaj fii ak màggal gi rek dinañ ko def. Li ci xajul tamit, bu ñu màggalee ba noppi ñu yeggal ko, ndax barab bi yell na mu am matuwaay yooyu. Waaw, def giñ ko def nag, defuñ ko lu dul liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa rek, te sàkku ci ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalam ak tawféexam. Di ko yéene tamit mbokk taalibe yëpp, ñu ngi ñaan li ñu fiy jëf, li ci pay gi yëpp, Yàlla nañu ko sëriñ bi nangul ba noppi, te pay gi yëpp ñu bokk ko mbokk taalibe yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak Sëriñ Tuubaa.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.